Serigne Modou Mamoun, tabarakallahu, ziar naa la.
Awnaka yaa mu'in wa bika nasta'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Oustaz, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jaarale ci yow nuyoo bokk yi nu bokkal jataay bi, di nuyu sëñ Ablaye Diagne, di jaarale ci moom nuyoo kër gi, jëmale ko ci borom kër gi di Bougane Gueye Dany, di kenn ci njabootu yoon wi. Di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo ngi nuyu seetaan ñëpp, di santaat sunu borom tabaaraka wa taala ci fekke gi mu nu fekkee loo bis bii, di ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na sunu borom feeñal coobare yi ngëneelam ci moom, te sunu borom mottali yéeneem ci nun, te mottali sunu yéene ci moom, ndax yéene ju rafet rek la ëmbal askan wi.
Tabarakallahu, mu ngi noonu. Mame Bousso Sow, taalibe Cheikh Béthio, ñu ngi laa nuyu di la ziare. Sëñ Modou Mamoun, bu ma la doon laaj tey lu waral bisu tey bi, loo may tontu?
Waaw, bis bi bisu jaamu yàlla la. Li ma bëgg a wax ci jaamu yàlla, xam nga bisub ñaan la. Ñaan nag bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy, ndax ab jaam piir a koy def bu am reconnaissance. Ndax di nga won sunu borom ni koy man ab jaam rek laa. Da nga ko won ni ko ku lott laa. Da nga ko won ni ku ñàkk laa. Da nga ko won ni ku jaaxle laa. Da nga ko won ni yow rek yaa fi ne. Moo tax ñaan ci jaamu yàlla yi gën a rëy la bokk. Bis bi nag bisu bu ñaan la. Te alayhi salaatu wasalaam moo nu waxoon ni adduwaa silaahul mu'min. Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Mu mel ni jullit yi dañoo dëgmal ab xare, jàkkaarloo ab noon bu jaaxal adduna sépp, muy xat-xati jamono ak li tabbi ci biir xat-xat yi, muy mbas bi nga xam ni moo lëmbe jamono. Mu mel ni nag noon boobu, ngir jàkkaarloo ak moom, dana am solo nga jël arme bi gën a puissant, te mooy ñaan, toroxlu ci kanam suñu borom. Alayhi salaam moo nu waxaatoon ni addu'a mu xol ibada. Lépp loo seen mu am jëmm, amug di dox wala muy noyyi, cerveau mooy li koy conduire, mooy commandé léppam. Yonent bi wax nu ni nag ñaan mooy cerveau jaamu yàlla, mooy yóorug jaamu yàlla. Moo tax mu mel ni ñaan lu mënta ñàkk la ci ab jullit. Nu toll ci jamono joo xam ni mësuñu koy ñàkk a soxla, waaye rawati sëriñ bi nag Cheikh Mamadou Mountakha ci yëg-yëgam ak yéene ju mu am ci xeet wi, ci taxawu leen ak xeetli leen, mu woote bis bii, nu def ko bisub tuub, dellu ci sunu borom tabaraka wa taala, won ko ni yow rek yaa fi nekk, te li nu jaaxal yaa ci man dara, li nu yóotu it ci sa loxo la ne. Nu tuubal ko, dellu ci moom, tàllal ko sunuy loxo, def tawasul, jaale ko ci, jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ci mbindam mi nga xam ne yaa ngi koy wax léegi. Moom wax na ni mbind mi rek mooy kiimaan ci moom. Donte ñun danañ yéem yu bëree bëri, waaye moom yéemul loola, mbind mi rek la yéem. Karaamati xattu yeddi, sëriñ bi wax na ko léegi, tudd na ko ci bayit yu bëree bëri. Waaye mu mel ni li am solo dëgg-dëgg mooy nu xam ni mbindum sëriñ bi liggéeyal yàlla la ci doon def ak alayhi salaatu wasalaam. Boo ko déggee ma nga naan aktubu naaxilan min lawhi wa min xalamihi wa fi hurufi lam amin. Nee na ci àlluwa ma foos laay sottee, xalima ak sunu borom laay jëfandikoo, moo tax lu ma bind dëgg la. Mu mel ni dëgg googu nag mu doon liggéeyale alayhi salaatu wasalaam ci ndigalul sunu borom, ci la sëriñ bi bëggan nu jaar ci sunu borom tabaraka wa taala, ngir li ci ne ci ay teggin ak li ci ne ci toroxlu ak li ci ne ci kawel yonent bi ak wane ko ak yëkkati ko, ngir sunu borom rus nu. Sëriñ bi tudd na jeexu mbas bi, tudd na nawet bu sedd te barkeel ak yemu tuddul, ndax aw yiw rek la ëmbal askan wi. Nu yaakaar ni ci bis bii sunu borom dina nu ci defal tawfiix ju tol noonu.
Tey fi feebar bi toll, ñu naan nañu dandante, naaj bi tàng lool, waaye foo tourné yaa ngi dégg xasida yi di jóg. Koo romb yaa ngi gis mu ngi yor alxuraan wala mu ngi yor doolu xasida. Bu ngeen tollee foofu ci jamono yi ak ndigalu Sëriñ Muntaxa, lan ngeen di yëg?
Waaw, li luy yëg mooy sant yàlla. Xam nga oustaz, ñi nga xam ne ñoo yendu fii tey tënku ci ndigalul sëriñ bi, ku ñu bokkal lu ñuy def rek ñoo la ko gën la tey, ku ñu bokkulee lu ñu lay def rek ñoo la ko gën le. Danaay wax lu bari nag ni xaside yi dañoo man ci nit ñi lu nit ñi mënul ci nit ñi.
Dëgg la.
Xaside yi dañoo man ci nit ñi lu nit ñi mënul ci nit ñi. Sëriñ Moustapha Saliou dafay leeral, bi muy leeral ci xaside yi, dafa wax ne ñi ñuy askanale sëriñ bi ci ay doom xam nañ seen waajur yu jigéen. Mu ne waaye xaside yi sëñ Tuubaa seen ndey mooy seen baay. Mu mel ni kon Bu fekkee dañuy tawasul ci sëriñ bi jaar ko ci doomi xolam, te mooy mbindam mi mu fi bàyyi doon ci liggéeyal alayhi salaatu wasalaam, ba làq ci garaat yoo xam ni monsieur su ko xam ku ko làq ci anam googu mu doon liggéeyee, wax dëgg Yàlla dana rafet njort ci loolu. Mu mel ni xasida yi lu bare bari la mënee su ko tënk, waaye sëriñ bi liggéeyal ci waxuma rek ci baatin bi sax, loolu du sunu mbir ndax mën nu ko gérer, waaye ci tëggiinu langue bi ak xam-xam bi da nga ciy fekk defin yoo xam ne ak doxalin yoo xam ni lu jafe la ci poésie, muy woy li ñuy wax woy. Xam nga boo am na xasida gu ñuy wax achinu mujamatan, boo ca demee sëriñ bi def naan achinu mujamatan wal kaafu wal raa'u li raa'i wal baa'i wa huwa al baa'u wal raa'u. Loolu daanaka sama classe gi dafay xaw a jafe ci ñu dégg ko, waaye boo ko dee tënk, boo xoolaatee araf yi dellu si ci, mooy ashukru li rabbi wa huwal barru. Noonu la ko sëriñ bi tàqalee araf wu mu jël ko tëgg ci aw bayt. Noonu nag la toppee alxuraanul karim mi nga xam ne moo représenté suñu borom ci kaw suuf. Nga xam ne alxuraan melokaanu suñu borom la. Mboolem saari alxuraan yi, mboolem aaya yi, mboolem ahsaab yi, ba ci araf yi, lenn lu sëriñ bi koy jël décortiquer ko tëgg ci xasida goo xam ne sunu borom dafa ko cay defal mbóot ak baatidub alxuraan. Mu mel nag loolu bu jamono tolloo fii, sunu borom dogal Cheikh Mamadou Mountakha naka jekk dañ koo xam ak xasida, loolu du lu bees ci moom. Yàlla dogal tey mu toogee ci tayib Sëñ Tuubaa te yéesu ko, jaaxle gi dab askan wi, dab adduna si, mu jël ci acte yi mu ci jël muy yu rafet, di acte yu responsable, te mooy mboolem scientifique yi li nga xam ne moom la ñu jàpp ni moom la leen seen xam-xam jox, loolu lépp sëriñ fekk si na leen ci, nangul leen ko, delloosi ko ci njàngalem diine, rawatina wajura wa sëriñ Salihu radiyallahu anhu. Sëriñ Salihu dafa daan wax ni docteur yi ku leen weddi da ngaa wér, waaye ku wér di yaa fa yóbbu sa bopp te lu ñu la wax di nga ko def. Moo tax mboolem acte yi nga xam ni scientifique yi posé nañ ko, Serigne Mountakha ànd ci ak ñoom, respecté ko, def ca defin yoo xam ne sax xëy na yéem na leen ñoom, waaye mu xam ne nag am na yeneen gestes barrières yu bokkul ak yooyu, te mooy bu scientifique yi làccalee danoo war a ànd nag dellu ci suñu borom tabaraka wa taala. Mu mel ni tey jii bis la boo xam ni bis bu historique lay doon, bis bu ràññiku la lay doon ci gestes barrière. Gestes barrière benn gën a rëy ci ab jullit nag mooy tàllal Yàlla loxo, xamal ko ne yow képp yaa yor mucc te yaanu ma sa mu yaanu mën a musal, def tawasul jaar ko ci Sëñ Tuubaa ak mbindam.
Macha Allah, jaar ko ci Serigne Touba ak mbindam. Addu'a u silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ba tax na àllarbay tey bi Serigne Mountakha, yal na Yàlla guddal fanam. Damay wax ni mooy borom mbég mi. Sëñ Mountakha, Yàlla du yónni ku ñaaw, Yàlla du yónni ku ragal, Yàlla du yónni ku bariwuli mbokk. Waaye damay wax ni mboolem tarixa bu nit mën a bokk, boo gisee photo Serigne Mountakha am mbég lool itam.